Wàllu actualité internationale ci la ñuy daal di taxaw. Danañu dem ba ca Côte d'Ivoire, foofu Guillaume Soro moom moo nekk léegi njiitu Assemblée nationale. Ca Nigéria am na kon attentat suicide bu fa am, 10 nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Mali it danañu fa taxaw, Fatima Taba.
Ca Côte d'Ivoire, Guillaume Soro moom la ñu tàbb ci bopp Assemblée nationale bi. Premier ministre ba woon nag, parti bii di RDR, di parti wu Alassane Ouattara, moo ko ngemboon, ba tax na rek faluwam bettul kenn. Tey ji moom moo nekk ñaareelu kilifawu réew mi. Camp militaire bu Tessalit tabbi ci ay loxo rebelu Touareg u MNLA nekk ci bëtu gànnaaru Mali. Rebelle yi fësal nañu ni ñoo jëf loolu, waaye rek armée bi ne ci wàllu stratégie ñoo dellu ginnaaw. Way fépp yi ne ay congo yu metti lañu amal ba gaañ fa ay soldats ak ay prisonniers yu bëri, waaye gouvernement bi weddina loolee, ne xeex amul, militaires yi ñoo dellu ginnaaw ak seeni njaboot. Ñaari parti yi nag ñu ngi jàmmarloo ay bés a ngi nii ngir contrôler camp militaire bu Tessalit. Ca Nigéria, benn attentat suicide moo fa am ci dimanche bi. Lu toll ci 10 nit ñàkk ci seeni bakkan, ñu bari itam am ca ay gaañu gaañu. Bii nag mooy ñaareelu attentat suicide ci 2 semaine. Ki def jëf jooje ab kamikaze la ba dugg ca église ba rekk éclaté boppam.
Kon foofu la ñuy taxaw wala actualité internationale wéy ci leneen.